Bis dina ñëw, keneen dina jël sama place, te boobu waaye la am solo mooy ba mu fa nekkee nan laa nekkoon ak nit ñi, ak lan laa doon waxe, ak lan laa doon doxe, te loolu rek moo am solo, ndax nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Kon nag Yàlla nañu Yàlla jàppale, suturaal ñu, jàppale ñu ba seen njaaram ji Yàlla na ko Yàlla yóbbu. Di nuyu jigéen ñu baax ñi nga xam ne kenn ku nekk mu ngi toog bàyyi yitteem yépp ànd ak Penda Cissé muy mouvement Guddi Guddi Bawol. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci li ngeen def ànd ak Penda Cissé. Xam ni jigéen dafa bokk ci mbir mi, dafa bokk ci développement dëkk bi. Xam ni yéen kenn mënta dem te du ngeen des. Li ngeen def mooy dëgg. Na ngeen am fula, am fayda, li seen wàll ci réew mi ngeen jël ko, liggéey ko, doxal ko, ñoŋal ko, ndax développement góor la, jigéen la. Waaye wax dëgg ndax jigéen ñi kenn mënu leen ci, ndax yéen a yore xale yi, yéen a yore gone yi, yéen a seen yaay. Kon bu ngeen ootee lu mel nii, ñun ñëpp dañ koy bàyyi li ñu jàpp, ñëw fii, teew fi, sa teew fi, taatanal leen, encouragé leen, xam ne lépp lu ngeen def ànd nañ ci seen ginnaaw ak seen wet ak seen kanam, di leen jàppale, di leen taxaw. Yàlla nañ Yàlla fay, Yàlla na Yàlla dëgëral. Ñii nga xam ne ñu juróom ñoo ci des, ñi ñu recalé tamit ñu di leen encouragé, xam ne amoon nañ yéen a def. Voilà. Kon di leen gërëm. Guddi Guddi Bawol, yow Penda, da nga ni tey jii foo mën a fanaan Bawol ngay fanaan, foo yeewoo Bawol ngay yeewoo, loo am Bawol nga am, loo ñàkk Bawol nga bëgg, yàgg ñu ko àndal. Bawol Bawol nga, ku la xool xam ne Bawol Bawol nga. Kon nag Penda, lii laa loon Kawlax laa jóge, waaye boo ootee sa bis damay ñëw, dama yebal kenn, maay ñëw ak sama jëmm ji, teewal la, waxal la ba nga kontaan, ba ñi nga àndal kontaan. Yàlla na la Yàlla jàppale, yaag ñi nga àndal yépp, Yàlla dëgëral leen, taatanal leen. Xeex nga xeex ci say principe, xeex sa jikko. Nit day am lu mu gëm, am lu mu bañ, am lu mu jomm, am lu mu rus a def. Loolu lu am solo la. Kon nag di santaat waa Njaaram yépp. Élection yu jëm, Yàlla na ko Yàlla mu def élection yu apaisé, élection yu sedd, ba bu ñu kenn dëgg, ba Sénégal gépp ñu mën fii. Ku di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk Njaareem, Yàlla na Yàlla kàttanal Njaareem, Yàlla na Yàlla tax Njaareem raw ci Sénégal, Yàlla na Yàlla kàttanal. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di remercier ñëpp, di encourager ñëpp, di ñaanal Yàlla candidat yi nga xam ñoom lañu doon, ki gën ci ñun Yàlla na ko Yàlla fal. Ñun ña ca des ñu félicité ko, te bu ñu paree ñu ànd ak moom jàppale ko. Maa leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi dajawaat ci jàmm ak salaam. Jërëjëf Ndeye Ga.
Merci beaucoup.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi naan asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci meeting bi yëpp, muy rentrée politique wala boog muy journée de lancement Guddi Guddi Bawol. Di nuyu ñu nekk ci tribune bi yëpp, ñu ngi nuyu ñi ci teew ñëpp, waaye di am mbégte ak kontante te di am jaajëfal ki nga xam ne ni moo ŋànk Guddi Guddi Bawol, muy Soxna Penda Cissé. Ñu ngi lay ñaanal, di naan li nga sumb Yàlla nga ko àggali ci sa sago, ndax xam naa sa engagement. Du ma ne man, waaye Diourbel yëpp xam nañ sa engagement. Xam nañ sa engagement ci wàllu xale yu jigéen ñi li nga jiite, xam nañ sa engagement ci wàllu développement, xam nañ sa engagement ci wàllu bëgg Diourbel, waaye sax nañ sa engagement kuréel goo gis mu nekk ci Diourbel, yaa ngi naan ndax day dox pour Diourbel, man suuf ci sama loxo, boo si gisut loo xam génnaat. Kon boo yal na la Yàlla doole suturaal. Ñu ngi lay jaajëfal, di la di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci sa mouvement bi yëpp, ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na te gunge na leen, jàppale nañ la. Waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom laa àndal, délégation bi ma àndal ñëw, mu commencé ko samay dëkkandoo, di sama waa koñ, di samay xarit, di ñi ma bokkal liggéey, Waaye di sama soxna, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Ñu ngi jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñooy waa établissement Diaw Bache, ndax du ma toog jamais wala fu mën a ne te duma leen jaajëfal, ndax peccum liir bu neexee rek dañoo am ñu ko jàpp, ndey jaa jàpp ci mag ja, te ñoom ñooy ndey Diaw Bache. Waaye nag li may wax sànq rek mooy monsieur le maire dafa am lenn loo xam ne da ko fee junj. Dafa am, Yàlla dafa dogal ñu am si am lu ñu jëm muy élection locale. Ñun ñooy doo ñoo ñun la Yàlla def Penda Cissé def ñu parrain bés bi en tant que promoteur, en tant que entrepreneur, en tant que homme de développement. Loolu moo tax Penda Cissé ne dinaa xool ñoo xam ne ay entrepreneur lañ, jël leen jagle leen bés bi, ndax guddi guddi Bawol. Kon boog ñu ngi lay jaajëfal. Li tax ma ne am na lu monsieur le maire wax sànq, ñun Yàlla dafa dogal dañ leen di ñaanal ci seen ndomba tànk lu leen suñu borom dénk. Képp ku ci am ndomba tànk, Yàlla nga ko li nga xam ne moom nga ci yéetu wala boog Yàlla nga ci am ndam, ndax boo ci amee ndam, ndamu Jurbel yépp la. Yàlla ngeen réussir ci seen mission. Waaye ni ngeen àndee nii, Yàlla doon it ànd boo xam ne mooy dem luy développer Jurbel, parce que loolu rek lañ soxla. Jurbel am na fu mu jógee te am na fu mu jëm, am na fu Jurbel waaye bëgg mu jëm, te am nañ ci yéen yaakaar. Yàlla bu leen tas yaakaaru Jurbel. Waaye ndénkaane bi nga xam ne moom lañ am yéene teg ko seen loxo, képp koo xam ne ni moo gën ci Jurbel, Yàlla na ko ko suñ borom dénk, ndax yéen seen jëm bopp loolu ngeen di ñaan, ndax Jurbel moo leen ñor. Kon boog ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Bu fekkee am na lu ma fàtte wala juum, ngeen jéggal ma ko. Asalaam.
Monsieur Penda, les applaudir très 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 fort. Le futur maire est là. Monsieur Dame Diop, Madame Diop, Madame la ministre, merci vraiment d'être là. La délégation merveilleusement bien, bien, bien représentée. En tout cas, vraiment, on est trop fiers de vous. Kontaan nañu ci yéen. Kii mooy ministre Dame Diop. Voilà, c'est le futur maire.
Ñi ngi sargal également waa Guddi Guddi Bawal. Tey Njaareem moo fi daje. DJ Ange wax nga ko sànq, Njaareem moo fi daje parce que bépp acteur politique ak foo mën di féete tey teew nga fi. Donc am na nag lu muy wane, mooy ñun fii ci Njaareem benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Li nga xam ni moo am solo mooy kenn ku ci nekk da ngay am ambition jiite, am ambition dagan baatu waa askanu Njaareem. Dinañ ko def ci jàmm, dinañ ko def ci civilisé, dinañ ko def ci discours boo xamee ni dañ koy teg ci bilan wu monsieur le maire, dañ koy teg ci programme wu candidat yi. Ci jàmm lañ koy def parce que ñun ñëpp ñoo bokk Njaareem, te kenn ku nekk ci ñun li la tax a jóg mooy Njaareem avancé. Kon danañ ko def ci civilisé. Li ci des ñu bàyyi ko ci électeurs yi ci nga xamee ni ñoo nekk Jurbel. Li ci des ñu bàyyi ko loxoy suñu boroom. Ñu ngi sant soxna Penda Cissé. Mënuñu woon a ñàkk bañ a teew ci bis bi parce que ak waxu au-delà de la politique, c'est un acteur de développement. Fooy woote Jurbel ci lu jëm kanam di nga ko ca fekk, mook ñi nga xamee ni ñoom la àndal ñëpp. Donc ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Du ñu guddal, li ñuy wax rek mooy incha Allah échéance yi nga xam ni moom lañ jublu, dinañ ko def ci jàmm, dinañ ko def ci civilisé, dinañ ko def ci programme, dinañ ko def ci bilan wu monsieur le maire. Li ci des ñu bàyyi kook électeurs yi. Yàlla defal ñu jàmm, ki suñ borom war a teg ci boppu Njaareem mu tegu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Merci DJ, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, di jël nuyoo bi Di ko teg ci loxo mon frère le ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle et de l'Insertion, notre ami Dame Diop. Di ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax. Di nuyu mon frère monsieur le maire Malick Fall, moom itam di ñaan ngeen may ko loxo. Di nuyu mon très cher ami le directeur général Souleymane Soumaré. Souleymane, maa ngi lay ziar bu baax. Mes salutations au Haut Conseil des collectivités territoriales, mon ami Mamou Oumou Ba. Maa ngi nuyu mon ami et frère le président Abdou Pa Abou Camara, maa ngi koy ziare bu baax. Di réserver, di beral nuyoo le parrain de cette nuit, moom Diaw Bache. Diaw, nuyu naa la, ziar naa la et félicitations pour cet effort de mobilisation, cet effort de mobilisation de moyens en faveur du mouvement Guddi Guddi Bawol. Merci Diaw. Et mes remerciements au docteur Ahmed Dieng. Je l'ai pas vu, mais j'ai entendu qu'il est présent. Maa ngi ko nuyu. Et puis la présidente Ahmed Niang, oui, c'est ça. Et puis maa ngi nuyu également la présidente Diarietou Sarr. Présidente, maa ngi lay nuyu. Diary sama xarit la, sama mag la, sama bàjjan la. Et puis mën naa wax ne sama yaay la, ndaxte moom dañ maa jël teg ma ci ay loxoom. Ba pare ma xam ay compétence am, xam leadership am, ndaxte wax dëgg Yàlla Tata Diary day liggéey lu am solo fii ci Njaaréem, mais di ko liggéey également à travers, j'allais dire, pour parler comme Hadj Mansour, les 12 communes ou les 11 communes. Donc président Diarratou Sarr, merci et merci pour le leadership, merci pour le cœur, merci pour les prières. Et puis peut-être marche arrière pour saluer la grande dame, madame Diop, le cœur du ministre Dame Diop, moom itam ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Maa ngi nuyu également la présidente du mouvement Ndiarème sa kanam, ma sœur Mame Diarra Mbow, la lionne du Baol, la sœur de cœur.
Tàmbale sama waxtaan ci sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu bunt ci lislaam, Xaadim Rasulillahi, di nuyu di ziar kilifa yi tekk fi yépp, tàmbale ko ci monsieur le maire, notre frère le maire, honorable député maire Malick Fall, di nuyu di ziar mon jeune frère et ami, le directeur général Moustapha Gueye. Directeur DG, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu di ziar aussi le DG Souleymane Soumaré ici présent. Di nuyu le président Pape Abou Camara. Di nuyu aussi le président, mon ami et frère Amath Niang. Mais di nuyu aussi di ziar mon jeune frère ami Diomaye Dioum, di ko féliciter ci li mu wax léegi. Di nuyu aussi di ziar sama xarit Saliou Sène bi toog ci jataay bi. Mais mënuma aussi ñàkk nuyu monsieur le haut conseiller Mamadou Omar Ba. Di nuyu aussi sama xarit Serigne Sall, président des transporteurs de Diourbel. Mais aussi di nuyu sama mag, suñu sœur, madame la présidente Diarratou Sarr. Di nuyu kilifa yi teew ci jataay bi yëpp. May jéggal bu baax, lamp yi moo tax xëy na binduma woon, mais am na ñoo xam ni maa ngi leen di seen, mais maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Mais di beral nuyoo ñi weral bés bi, muy Ajaratu Penda Cissé, mais jël bés bi darajal ko suñu xarit Diaw Bache. Présidente Penda Cissé, merci beaucoup. Merci ci li nga def. Ñi ma jiitu ci micro bi wax nañ ko, Ci ñi ma fekkee, muy DG Moustapha Guèye, moi aussi mon jeune frère Diomaye, wax nañ ko. Li nga dajale fii tey ci doomu Diourbel mooy Diourbel. Loolu nag bettuñu ci yow, parce que ku la xam xam ne dans tous les combats de développement de Diourbel, sa loxo mi ngi ci biir, muy jàng, muy santé, muy environnement, muy leneen lu mel noonu, te gis fekk nañ ci Penda Cissé. Kon boog soo taxawalee yow ak ñi nga àndal yëpp mouvement bu mel nii, woo ci doomu Diourbel yëpp, dajale leen. Baara wax na ko léegi, l'histoire retiendra ce jour mémorial bi nga xam ne nii doomu Diourbel yëpp daje nañ fi sans distinction politique, et c'est important. Kon boog damay jaar rek fi ñi nga xam ne jiit nañ ci kàddu gi jaar, mooy ñun doomu Njaareem am nañ lu kenn amul, parce que lii ñu dajale fii tey jafe na ci yeneen gox nga dajale fa ay doomu dëkk ba. Kon boog maa ngi lay féliciter, di la sant, mais aussi di féliciter responsable yi nga xam ne ñoom ñoo toog fii, parce que ku ci nekk ci ñun def nga preuve de maturité, de dépassement, xam ne fu ñu mën a bokk ci politique, ci mouvement, ci leneen, lenn rek mooy suñu dénominateur commun, mooy Diourbel. Te li ñuy def ñun ñëpp, ñu tudde ko politique, tudde ko leneen, de benn objectif rek la am, benn finalité, mooy nu ñuy suqalee Njaareem ak waa Njaareem. Kon gàcce ma nga ngalaama yéen waa Njaareem yi toog fi yëpp ci ñëw bi, mais ci kaddu yi rafet yi nga xam ni dégg naa ko fi. Parce que nag dafa am fu jëm. DG Moustapha Gueye wax na ko, Jumaay wax na ko. Jàpp naa ne nam daan jaare rek lay jaare. Ñu def ko ci dal, def ko ci fair play, def ko ci discipline, parce que ci suñu borom tànn, ñu jàpp ne moo gën ci Njaareem. Ñun ñëpp ñu laxas waaye topp ci gannaawam, jàppale Njaareem. Li nga def fii day wane loolu. Ay Penda Cissé, ay Diaw Bache bari na ci dëkk bi, ay DG Moustapha Gueye, ay maire Malick Fall, ay DG Soumaré, ay président Amath Niang ak ñu mel noonu bari nañ ci dëkk bi. Lenn rek moo ñu dese, te yaa ngi ci yoon bi, mooy ñoo ñëpp, quelles que soient nos chapelles politiques, ñu kuréelu autour de l'essentiel, mooy le développement de cette ville de Diourbel qui nous est si chère. Te loolu gëm naa ne mun na nekk. Maa ngi lay féliciter parce que mouvement yu mel nii su masaan am, dañuy wax ne du ñu politique. Or les mouvements citoyens, les mouvements politiques ont le seul et même objectif, celui-là du développement de leur collectivité. Te développement collectivité yi nag, bu leen ko bàyyee ak politiciens yi rek. Les citoyens ont leur mot à dire pour le développement de leur ville et de leur collectivité, et ça passe par des organisations de ce genre. C'est pourquoi maa ngi lay féliciter, yow ak ñi nga àndal, ci hauteur d'esprit boobu nga am, ci profondeur réflexion bi nga xalaatee woo ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi Diourbel, am nañ yéene Diourbel, pour ñu dajaloo waxtaan. Jàpp naa ne tàmbali la et que incha Allah rabbi fii ñu jëm, suñ borom dinañu boole ñun ñëpp, au-delà de nos appartenances politiques ou partisanes, que ñu mën a daje autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est le développement de Diourbel. Kon boog maa ngi lay féliciter bu baax, Penda Cissé, yow ak sa mouvement bi yëpp, waa Guddi Guddi Bawol, di féliciter tous les acteurs politiques ici présents, di wax ne mbir bi nii rek la. Mën nañ wuti am ay ambition, mais lu suñ borom dogalee ñu nangu ko, tourner autour de l'essentiel. Parce que Diourbel, wax naa ko partout ailleurs où je suis passé, am nañ chance am ay doom yoo xam ni am nañ yéene, am ay doom yoo xam ni am nañ mën-mën, am ay doom yoo xam ni am nañ gis-gis, am ay doom yoo xam ni am nañ relation. Li ñu dese rek mooy ñu kuréel ñooñu ñëpp. Et c'est là où on nous attend, nous les politiciens, pour qu'on puisse fédérer toutes ces forces vives de Diourbel pour aller vers l'essentiel. L'essentiel, c'est le développement de Diourbel. Merci Penda, merci chers amis et chers camarades. Bon vent à Guddi Guddi Bawol. Vous pouvez compter sur nous pour être à vos côtés en tout temps, à tout moment. Félicitations.
Est un et indivisible. Wallaay azim, ku fiy suuxat ay, ku fiy nàmpatal ay, ku fiy dox ak di fi wax guddi ba ay am fi, Na leen leer ni ay du yom ci bopp borom. Ay booba bu ñëwee, wallaay dina law ba teq ñun ñépp ci Bawol. Kon nañ leen woote jàmm ak salaam ci Bawol. Képp koo xam ne leader politique nga, na nga xam ni la ngay def, boo ko àndee ak sa morom def ko, dafay gën a baax. Na ngeen xam ni ñi bokk ba teen, allah kulli xaal, ñoom ñooy laxasoo ay got. J'en appelle à l'union des cœurs pour la victoire de Diourbel. Nañ jàppoo, nañ bokk ndey, nañ bokk baay. Bëgg-bëgg yi dafa war a doon benn, donte appartenance politique mënta ñàkk. Bëgg-bëgg yi fii ci Bawal dañoo war a doon benn, ndax li may wax rek, lu fi xew ci lu baax mën naa law ba teq ñenn ci ñun kese, mais lu fi cëppeelu ci lu bon day law ba teq ñépp. Kon nañ leen ànd, joxante loxo, xàccandoo, dóorandoo et aller vers l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi? L'essentiel, c'est au premier chef, c'est le développement de Diourbel. L'essentiel, c'est des cœurs unis. L'essentiel, c'est des gens qui ont véritablement une même mission. L'essentiel, c'est véritablement des gens qui sont sur le terrain du développement, mais qui ne se regardent pas en chien de faïence. Amul solo. Donc maa ngi leen koy ñaan solennellement. Bëgg naa képp kuy leader politique nekk ci kaw, ngeen ñëw fekk si ma fii, ñu taxaw, ma àggale li may wax, parce que xam nga lu tax? C'est un moment d'immortalisation. Te comme niñ ko waxee rek, dama réussir loo xam ni xëy na lu am solo la. Tout le monde est là, toutes les sensibilités politiques est là, tous les mouvements sont là, toutes les femmes actrices de développement sont là, les jeunes sont là, les jeunes filles sont là, bref, tout le monde est là. Donc j'appelle le ministre Dame Diop, monsieur le maire Malick Fall, mon frère Moustapha Gueye. J'appelle également le parrain Diaw Bache, j'appelle docteur Soumaré, j'appelle Diomaye, j'appelle véritablement docteur Amad Niang et tous ceux qui sont au premier plan de venir me rejoindre ici.
Liggéey, taxaw suñu njaboot.
Jàppoo fépp fu way nekk, nekkal fa sa moroom, parce que li ma koy wax rek, bëgg-bëgg yépp benn lañu, muy Bawol.